Assalamu alaikum, nte lom Fatmata Saɲaŋ Dembaya. Muŋ ye n deŋ Dembaya jaŋ, wo le mu n na siloo ti. N na ɲiŋ siloo ye muŋ folo, i maŋ siloo dadaa noo, siloo tuta wo ɲaama. Niŋ samaa keta m buka tambi dulaa soto, musu konomaatoolu bi jaŋ, niŋ tiŋo ye moo maa, m buka tambi dulaa soto. Ntelu be soolariŋ wo le la puru i ye m maakoyi, i ye n na ɲiŋ siloo dadaa. I lafita kuu wo kuu Dembaya, niŋ siloo beteyaata, ntelu fanaŋ niŋ i ye n loŋ, m be i loŋ na le, m be i maakoyi la le, niŋ i ye ntelu maakoyi. N na Dembaya jaŋ, m buka tambi dulaa soto noo, samaa siita, n diŋolu be toora la, musu konomaatoolu be toora la, ntelu faŋ buka taa noo, niŋ luŋ miŋ na samaa keta, hani marisee to m buka taa noo. Siloo bee tiɲaata. I ye siloo muŋ folo pomba ko puru ka a dadaa, wo pomoo fele a maŋ dadaa noo. Ɲiŋ siloo muŋ taata fo Montagne Rouge, siloo ye a feŋ ko fosoo siŋ naŋ fo i futata n na Dembaya jaŋ, a fele gaareeriŋ. Niŋ jiyo naata a bee ka naa m batu, moolu batu Dembaya jaŋ, m buka tambi dulaa soto puru ka taa. Niŋ konomaa mamanta jaŋ, m buka a samba noo. Fo ka siloo ɲiniŋ puru ka taa, hani mototiyolu niŋ i ko i ye puru ka naa, i buka soŋ ka i naati. Doolu ka a fo 500, doolu be a fo la 300, ototiyoo wolu buka soŋ faŋ. Mototiyolu niŋ wolu ka kuyaa le waati doo la puru ka n samba naŋ Dembaya jaŋ, walla moo niŋ n ka moo samba saatee baa kono, niŋ saasaatoo be n bulu, n ka tara bataariŋ jaŋ. N ka tara bataariŋ jaŋ. Wo kuwo, wo le ye ntelu deŋ Dembaya jaŋ. Ali ye n maakoyi, ali ye n maakoyi, niŋ ali maŋ n maakoyi doroŋ a te beteyaa dula. Dembaya jaŋ, n si a fo noo jaŋ ne mu laadulaa ti. Moolu bee ka i laa jaŋ. Niŋ kuu wo kuu muŋ keta naŋ ɲiŋ saatee baa, doolu mammaa bi jaŋ, doolu baamaa bi jaŋ, doolu faamaa bi jaŋ. Jaŋ mu bumbaa ti, koridaa baa lom ɲiŋ ti. I ɲanta n maakoyi la i ye ɲiŋ siloo dadaa puru n si n faŋ soto noo. Ntelu be sitiriŋ. Assalamu, wo le mu n na kumoo ti, ala barka.
Man maay Maxali Ngom, dëkk Sédhiou fii, quartier bu ñu naan Dembaya. Di rafetlu seen teewaay fii, di nuyu borom dëkk bi, di ki xamante ne mooy Abou Diop, di ko sant, di ko ndokkeel bu baax a baax. Di ko wax ne ko nag jàpp te bàyyi, gis nañ li mu def, waaye du tee nag ñun fii Dembaya, ñun dañoo bëgg a gis suñu bopp ci dëkk bi. Te li tax ñu bëgg a gis suñu bopp ci dëkk bi mooy ñun kat waa Dembaya, lépp lu Abdou Diop di santaane wala dëkk bi lu mu soxla, ñun dañ ciy taxaw suba ba ngoon. Dembaya, li njëkk ci ñun mooy dañoo soxla yoon ci nu mu gën a baaxee, dañ koo soxla. Courant bi ñëw na fi, weddiwuñu loolu. Centre bàyyi nii taxaw, amuñu lenn loo xamante ne bii ay jumtuwaay loo xamante ne bii mën nañ cee dugg jublu ci liggéey bi. Ndaw ñaa ngi fi, amuñu lu ñu liggéey. Yàgg nañ ko wax nag ci ay ñoñam ne leen ñun Dembaya soxla nañ yoon yi ñu génneel ñu ko ak nu mu gën a gaawee. Ñu defaral ñu li nga xamante ne bii moo ëpp importance ci dëkk bi, li nga xamante ne ndaw ñi moom la ñu mujj ëllëg, ñu defaral ñu ko. Robinet yi fu mën a yem ñu continuer ko, ñu defal nit ñi en même temps li nga xamante ne bi mooy promotion pour nit ñi mën a jot ci ndox mi. Parce que ñu ngi ci nawet, ndox mi ñuy naan baaxul, ci teen lay nekk. Teen yi yenn yi duñ leen ub. Kon nag luñ dul ub lu ne muy fanaan noonu ba bët set, loolu wóorul. Sonn nañ en même temps, yooyu sonal nañ ñu. Fi mu nekk foo taxaw ci dëkk bi ne nuñ koy waxeeti sax, sànke, ñu ne la sànke amul. Mun a am sànke ci benn pharmacie, du benn hôpital. Palu bi mi ngi fi. Ñi wax ne Covid 19 bi mi ngi nii, kuy moytu Covid 19 kon war ngaa seet nooy fagaroo sibiru. Te gëj nañu am sànke, te gëj nañ koo dégg ci dëkk bi. Nañ leen wax ne ñu wax service d'hygiène ñu jóg pomper dëkk bi ci nu mu gën a gaawee, ndax yooyu mënut a ànd ak Covid 19. Liñ soxla bëri na. Jeunes yi ñi ngi fi, amuñu lu ñu liggéey de. Lépp loo xamante ni ñu ngi koy jël ci dëkk bi ci wàllu ndaw, ci wàllu liggéey, Dembaya boole wuñ ko ci tey, boole wuñ ko ci suba. Lu nga xamante ne bii ñaareel bi mooy centre bi, nañ ñu ci dimbali. Case tout-petits baa ngi nii, xale yaa ngi taxawaalu.
C'est Boubacar Ba, habitant à Dembaya. Voilà, je suis un jeune qui habite ladit quartier. Donc, on est là aujourd'hui pour vous parler de quelques problèmes que nous nous sommes confrontés pendant les saisons des pluies. C'est par rapport au pont qui est là juste devant nous, le pont de Dembaya. Voilà, avec les travaux de l'ONAS qui ont avancé d'une manière qu'on ne peut même pas comprendre. Donc, du coup, les populations sont confrontées aujourd'hui à un problème vraiment de passer sur ce pont-là. Le problème, c'est quoi? Quand il pleut, personne ne peut vraiment quitter de l'autre côté pour aller se rendre dans la ville. Donc, voilà le gros du problème. Le pont de Dembaya est complètement, complètement, de manière avancée, de manière très, très, très avancée, dégradé. Donc, du coup, nous interpellons et nous demandons, comment dirais-je, aux autorités locales et ainsi qu'aux autorités étatiques de vraiment de revoir ça.
Donc, du coup, nous nous interpellons toutes les bonnes volontés, pourquoi pas de venir vraiment s'enquérir de la situation. Donc, du coup, on est là dépassé, on ne sait même pas à quel sens se vouer. Donc, c'est un cri de cœur parce que ça nous dépasse. Bon, donc, si on a des femmes qui sont, comment dire, qui sont en état d'accouchement, et si elles sont, comment dirais-je, une ambulance qui devrait venir dans le quartier pour les prendre et les ramener au niveau des structures de santé, c'est tout à fait un problème. Donc, du coup, c'est un problème que nous rencontrons. Donc, et nous demandons vraiment que nos autorités, qu'ils puissent vraiment jeter un coup d'œil là-dessus.